Donc li ëpp solo mooy que ne li nga xam ne wax nañu ko fii, ñun ñooy waa KAES, collectif bi nga xam ne ñooy yëngu ci ndoxu sachet. Suñu njëwu tey bi mooy suñu mbokk bi di suñu collègue Mohamed, bi mu ñu xamalee ne set setal am na fi bu ñuy def, ñu ne nag fépp foo dee dañ fay dee, parce que nag da nga bokk ci kuréel goo xam ne solidarité moo ko tax a jóg. Lépp loo xam ne ñu ngi ciy yëngu rek, ku mu ci mën a doon, bu ñu jógee fii daaka Medina Gounass ñu dem di jàppale suñu mbokki Tamba yi ne foofu. Kon nag dañ ne nañ jëkk fii, lu mu naaj naaj nañ jëkk fii ci moom, parce que nag suñu sag la, sagam la. Bi ñu jëyee nag lañ def geste bi, maam geste bi nag jubluñ si lu dul di gën a sensibiliser, mooy que ne li nga xam ne mooy ministre bi dafa ñëw ne day arrêté ndoxu sachet. Yàlla dimbali nañu, waxtaan nañu ak moom ba convaincre que nekk kat ndoxu sachet bi mën nañ fexe ba mu jóg fi. Donc loolu moo ñu tax a jóg. Léegi nag moo waral Mamadou Boye Diallo mi nekk nañ leen jox loo xam ne képp ku naanati mbuus bi, bu ñu ko sànni, nañu koy dajale di ko peser. Ci loolu lañu ngeen ñu fekk ñu ko wax avec le conseiller du maire pour ñu utal ñu foo xam ne dinañ fa mën a teg benn kiosque boo xam ne képp koo xam ne naanati nga, boo ko dajalee boo bëri, boo ñëwee foofu lañ koy peser. Donc di leen gërëm yéen tamit jigéen ñi. Damay wax ne ku fi falu rek jigéen la fal, waaye ku fi folleeku tamit ay góor a jaar ci xu komplo la ba nga folleeku. Kon yéen jigéen ñi, gàcce ngaalaama, parce que bi ñu ñëwee, la preuve année que bi ñu ñëwee yéen lañ fi fekk. Lu fi baax jigéen moo ko baaxal. Góor gu fi am doole ba fi ndamoo, boo xoolee ginnaawam jigéen ju baax moo fa nekk. Kon nag dañuy ñaan Yàlla sa borom, yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci commune bi, Yàlla dimbali leen, dooleel leen, jàppal leen ba ku ci nekk yéene bi mu am ci defar muy diggante Tubaab Jalaaw, ndi tax yéen ndeyaan, sa borom def ci tawfeex ak xéewal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di dellu di gërëm nag Mohamed, ndax jàmbaar la joo xam ne dañu koy jaajëfu. Lépp loo xam ne mouvement bi ñu ngi ci yëngu, moom kenn du ko ci jiitu, wala bu ca jiitul du ca mujj. Kon nag di dellu di la gërëm Mohamed ci initiative bi nga xam ne jaarale nga ko ci ñun, ñun waa KS, ñu ñëw di la épauler. Yàlla sa borom may ay ndam yu bëree bëree bëri. Nañu góorgóorlu ci ramasser plastique bi au niveau de la mairie, nañ ñu jàppale comme noonu nga waxee, monsieur le maire. Fexe leen ñu am rendez-vous waxtaan ak le maire ba ñu am site boo xam ne lépp luy plastique rek, bu ñu ko jëndee, bu ñu koy indee, fa la ñu koy jënd ci kàntanu Yàlla ak yërmandeem.
Waaw, asalaamaaleykum waa KS, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di kontaan ci seen ñëw bi. Ndax initiative bi biñ ko defee, sama xel dafa jëkk a daj ci Modou Guèye mi Mohamed. Bi ma ko woowee, man nag ñu ne dañ bëgg def set setal suñu koñ bi, dañ bëgg lépp set. Moom tamit si la ma expliqué ne ñoom am nañu kuréel goo xamante ne léegi si loolu la ñuy dox. Képp kuy set setal nañ ñëw jàppale, te dañ fi mu nekk nii mbuus yi xamante ne ñoom lañ doon wax ne ñoo yàq environnement bi. Léegi ñoom ñu ngi dox gannaaw di ko récupérer, di ko jëndaat ci ñi, di leen fay. Waaye kii la jaay mbuusu ndox nga naan ba pare mu ne la xott bi kaay jaayaat ma ko. Kooku vraiment bëgg na nga avancer, bëgg na dëkk bi set. Moo tax bi ngeen ñëwee fii ba pare jox ñu ay t-shirt, jox ñu ay sachet. Xam nga ñun amuñu woon sax fu ñu def mbalit, yéen a ngi fekk ñu jal ko nii. Vraiment ñu ngi leen di remercier, di kontaan si yéen bu baax a baax a baax. Incha Allah nag dinaa dem gis maire bi, waxtaan ak moom. Bu ko defee ñu may ñu benn place boo xam ne nañ fa mën a teg conteneur bi ngeen wax di. Bu ko defee ñu teg fa benn nit boo xamante ne dina jënd lépp loo xamante ne mooy mbuus yi. Bëgg naa nag nit ke ngeen di jël tamit mu nekk waaye yéen, bu ko defee mu emploi yokku si yéen. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf.
Waaw, bon, xam naa ñu ngi nuyoo di jaar rek, di baal wax, di baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu jégal, di am mbégte, contentement si li nga xam ne tey moom la action bi KS def ak waa UCG. Wax dëgg Yàlla, lu am solo la, parce que ñun benn initiative la ñu am, mooy lii li nga xam ne mooy yàq environnement bi, ñu touché ñu si ñun ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllu ndox. Mooy que ne ñun dañu taxaw temm pour uniquement rek pour taxaw pour nettoyer li nga xam ne moom mooy suñu dëkk. Bëgguñu lenn la nga xam ne day yàqati environnement bi di traîner suñu à notre niveau. Li ñu bëgg mooy que ne à chaque fois di woote sax la may wax ci li nga xam ne ñoom la fi lay dëkk, muy yéen di ko tàmbalee todd ba Tubaab Jalaaw, ñu ñëpp ñu mobiliser wu, xam ne kat ñu ñoo war a mën a nettoyer suñu gox. Li nga xam ne moom mooy mbuus plastique yi nga xam ne moom lañ daan sànni di yàq alam bi aussi itam, bëgg nañ jël suñu initiative bopp taxaw comme ni ko mbokk yëpp waxee. Li nga xamante ne mooy sachet plastique yi di gars yi daan def pour yàq environnement bi, ñu taxaw ko jëndaat ko si ñi nga xamante ne ñooy waa askan wi. Ba ko defee ñun ñëpp, mbokk bi waxoon na la que nee na carrément demoon nañ ci ki nga xamante mooy monsieur le maire ba waxtaan ak moom pour seet yeneen initiative yi nga xamante ne moom la ñu war a taxawee pour li nga xam ne mooy environnement bi yéen mën a set si beneen sax lu ëpp suñ njort la ñu ko foogee. Xam naa wax du mën a gudd. Parce que waaw, ñu ànd ak waa UCG comme ni ñu ko waxee, ñu ñëw fekk lu jàppale ñu si partie bi nga xam ne moom lañ doon nettoyé. Moom maa ne mu nekk partie numéro 1 si cadre set setal bi, mais dinañ ko yaatal ñu ak niveau KS, ñu dem waxtaan ak ki nga xam ne mooy monsieur le maire, Ñu am benn initiative ba nga xam ne moom la ñuy indi si niveau Yène, mu nekk la première, c'est la une tamit, ce sera la une des actions en si jëm si cadre nettoyage si jëm niveau Yène. Dana ko yaatal, bu ko defee ñëpp mën see gis seen bopp. Bu ko defee ñu li ñuy wax ferraille, comme ni mu amatulee si dëkk bi, noonu la ñuy dox a dox ba dutu gisati mbuus buy naawati si dëkk bi, parce que loolu la ñuy soxla, parce que loolu li ñu siy defaat recyclage dañ koy def. Bu ko defee dinañ si mën a defaat ay pavage, ay seau, ay paan ak yooyu. Ba ko defee maire ak jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu ginnaaw dinañ ko mën a jëfandikoo waat après daal. Xam naa amuñu habitude di wax si mbooloo comme nii, moo tax affaire di tag-tag di xaw di bare, mais ñu ngi rafetlu carrément li nga xamante ne moom mooy liggéeyu KS, façon ni ñu koy defee au niveau de Sénégal gépp. Daanaka si yoonu Tamba lañ nekk nii, mais teewul xaj-xajal nañ su ba dugal ñu suñu biir à ce que ñu mën a représenter li nga xamante ne moom mooy KS au niveau de Yène, comme ni ñu ko mën a tuddee dans son ensemble. Mais am nañu mbégte, contentement lool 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 si représenté bi ngeen di représenté bi ñëw bi ngeen di ñëw fii si niveau Yène daal. Di am contentement bu baax, di wax ne tamit lu ñu jàppoon benn dinañ ko jàpp fukk ngir Yàlla ak seen taxawaay. Lu ñu amoon yéene yi dinañ ko yokk ngir Yàlla ak action yi nga xamante ne moom ngeen di def ak renforcement ngeen di renforcer pour ce que ñu gën a bàyyi xel li nga xamante ne moom mooy suñu environnement. Loolu la lañ amoon luñ si apporté, di jégalu tuuti bi si kàddu yi. Ñi nga xamante ne ñoo am initiative bi te bokk ak ñun, ñu ngi fi. Te wax dëgg Yàlla mënoon nañaa def rek tamit bàyyi ñu si biir, mais defuñu ko. À chaque fois ñu ngi noo woo pour ce que ñun ñu mën a assister si li nga xamante ne moom mooy environnement, parce que li si ëpp suñuy mbuus ñooy naawee jëme si cadre boobu daal. Mais ñu ngi jégalu si kàddu yi bu baax a baax, sëriñ, ak lu ñu si jaxase yëpp ñu ngi koy jégalu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa KS, di leen gërëm, di leen sant bi ngeen fi fekk sama naatango yi waa UGG, ndax sànq kii dafa wax lu rafet, lu jigéen bokkul dara du ca dox. Nun jigéen ñi ñoo fi nekk. War dëgg Yàlla, bi ngeen ñëwee fekk ñu fii si yéen si plastique bi ngeen di wax ak mbuus yi, da ngeen ulañ ci suñu lanca, ndax da ngeen ñu fekk si terrain bi, ñun ñuy ber mbuus yi, di ber plastique bi, di ber canette yi, ñu ngi ci doon liggéey. Ngoon nag bu ngeen ñëwee fii ci yéen ngeen wax ñu lool, dañu am kontaante lool, ndax weer wi suñu weer la ñun jigéen ñi. Di sant Yàlla, di julli si Seydina Muhammad. Kontaan nañu lool, bég nañu si yéen. Lii dañuy continuer di ko def comme ni ñëw ngeen pour accompagner ñu, dinañ ci am sawarte lool. Di gërëm monsieur le maire bu Yène ak waa këram ñi xam ne ñoonu accompagner fii, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm UGG G bi moom. War dëgg Yàlla mën ñu ko gërëm, mën ñu ko fay. Waaw, ñoom Maodo Malick ak ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Nun daal suñu man daal lu jub ci man la, lu dëng ci man la, ndax war dëgg Yàlla fi ngeen ma fekkal ak ni ma songee liggéey bi ngeen ñëw fekk ma fii ak ni ma xawee fatigué nii, gis ngeen nga ni may xawee di xaw a xiixeet, di xaw a xiixeet. Loolu moo ma si kii, waaye bon li ma war a wax bari na, ndax li duuf si nag bi xajul ci cin li. Di leen gërëm, di leen sant. Waaw président, gërëm naa la, sant naa la.
Donc tey dañu ñëwoon fii ci commune Yène, fekk si fi suñuy collègues yi nga xam ne dañu bokk KS national, KS Dakar, mais fekk fi également population bu Yène. Lu tax ñu ñëw fi mooy dafa am benn projet boo xam ne KS daf ko entamé. Projet bi mu ngi jëm ci xeex sunu mbalitu mbuus yi, ndax état du Sénégal dafa voté benn loi bu ñuy wax loi 2020 04 boo xam ne dafay tere plastique. Léegi nag comme ñun dañu jël engagement te ay entrepreneur lañ, ay citoyen lañ, dañu jël engagement xeex mbalitu mbuus mi. Donc ñu ne léegi dañuy relancer programme boo xam dafay jóg ci collecter mbalitu mbuus yi ci mbedd mi, mu jóge ci mbedd mi, mais également képp koo xam ne for nga mbalitu mbuus, muy suñu mbuusu ndox yi, soo ñëwee ci KS, fépp fu agent KS mënta nekk ci commune yi, ci département yi, ci région yi, soo ñëwee bu ñu peser mbuus yi nga for, kilo bu nekk mën nañ ko jëndee 300. Donc vraiment tey nag dañu am contentement, ndax dañu ñëw tey yéen fekk femmes yi, population bi yëpp daanaka ñun li ñu bëgg sax, li ñu mbëbët, ñoom tàmbali nañ ko, parce que fekk nañ ñu ngi for mbuus yi di ko ber, ñu ngi for yeneen ak yeneen yëpp di ko ber. Kon donc ñun vraiment contentement la ñu am tey, di profiter également ci occasion bi di remercier monsieur le maire, di wax ne fu mu nekk nii espace rek la KS bëgg. Su amee espace, donc bépp population yéen boo xam da nga for mbuusu ndox, soo ko indee ci espace bi nga xam ne moom la ñu jox KS, soo ñëwee dinañ ko jënd uniquement pour lutter contre le péril plastique. Voilà, léegi nag li ci neex mooy population yéen ci boppam ñoom ñooy jënd, ñoom ñooy for mbuus mi, ñoom ñoo koy for indi ko ci population yéen yi nga xam ne ñoom la ñu teg ay ñuy ay agent KS, ay membre KS.
Suñu ñëwee ci ñoom après ñu jënd ko. Loolu déjà dafay créer waat yeneen emploi yoo xam ne déjà secteur ndox créé woon na ko, plus de 30 000 emplois, muy direct ou indirect. Donc vraiment loolu ñu ngi ci jaajëfal waa KS yëpp, di ci jaajëfal population Yène, di ci remercier également monsieur le maire, di wax ne bëgg nañu mu jox waa KS Yène benn espace boo xam ne doomu Yène fu mu foree mbuus su ñëwee ñu jënd ko ci moom. Voilà, loolu ñu ngi ciy jaajëfal vraiment ñëpp quoi.